Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Dakar Live TV, di am mbégte jàkkaarloog yéen. Bienvenue dans votre émission Waxtaanee ko. Bu ñu waxee waxtaanee ko nag, lépp la ñuy waxtaanee, lépp loo xam ne actualité la, waaye lépp loo xam ne tamit aussi xew-xew jamono la. Tey nag ñu dalal benn ndaanaan koo xam ne bokk na ci musique Sénégal, ca woy ba, waaye tamit ci texte yi, waaye tamit ci voix bi. Mu nekk suñu grand, nekk koo xam ne day def lu am solo ci musique te dégguñ ko mu def coow wala mu indi lépp loo xam ne rek day indi coow ci li nga xam ne mooy musique Sénégal. Tey nag moom la ñuy jàkkaarlool fii ci Dakar Live TV, sama frère Pape Birahim. Bro, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay frérot, di rafetlu seen teewaay waa Dakar Live TV, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ci seen liggéey ah.
Macha Allah.
Ngeen dem fu sore sore sore, incha Allah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Xam naa dañuy ñëw rek direct ci li nga xam ne moo nekk ci carrière bi ah. Donte sénégalais yu bëri xam nañ kan mooy Pape Birahim, waaye dañ ciy ñëwaat. Lan moo la booleeg musique ba nga toll fii tey?
Daa musique don la rek, don la bu Yàlla def ci ñun depuis ñu nekkee xale di ko foowee. Aussi liggéey ci tamit ah, liggéey ci, dem ci école jàng ko. Nekk ci label yi aussi, di ci ëpp, di ci amaat expérience. Loolu moo ñu permettre, macha Allah, ba ñu am ci benn notoriété biñ ci am, aussi am ci benn respect. Loolu parce que bala ngay dugg ci dara, da nga koy jàng, da nga koy xam quoi. Gannaaw bi mu nekkee don ci yow, mais da nga ciy liggéeyaat pour gën ci am loo xamante ni plus lay doon quoi. Mais loolu moo waral vraiment daal ñu am respect bi ñu am ci sénégalais yi, am ko ci képp koo xam day def musique rek. Mu jox la ci cër, xam nga ni lii da nga ko tarbiyu quoi.
Macha Allah, macha Allah. Sénégalais yu bëri nag xamuñ ne Pape Birahim avant muy def mbalax dafa def rap. Ku mun rap nga, da nga doon maîtriser li nga xam ne moo nekk rap bi, te bokkoon nga ci groupe rap. Lan moo tax automatiquement nga bàyyi rap bi dem ci li nga xam ne mooy ci mbalax mi?
Waaw, si, def nañu rap, def nañu reggae, def nañ lépp. Musique amul frontière quoi. Musique ouverture la aussi. Artiste dafa am, day am ouverture pour mën a.
Day polyvalent.
Waaye tegu ci bépp sonorité, tegu ci bépp lépp loo xamante ni musique la rek, war nga ci mën a am ouverture pour mën ci.
Fu ñu la woo rek.
Nga mën a wuyu. Loolu aussi daf lay permettre que variété yi ngay def, reggae, R&B, jazz, rock, day tax nga mën a tegu ci lépp. Même bu mbalax ñëwee, dañ ciy tegu normal. Aussi di nga mën a def mbalax sans nga sool ko. Di nga def mën a jël voix mbalax normalement, voix bi nga xamante ni moom la nit ci soxla, muy voix ndaandaan géwël yi ni ñu koy defee, di nga ko mën a def aussi. Don la daal boo xamante ni boo ci yokkee liggéey daf lay gën a yomb quoi.
Ci loolu, après mbalax mi, gis nañ ne def nga pas mal de single, waaye tamit def nga li nga xam ne moom la artiste war a def, parce que bokk nga ci ay, mun nañu bokk nga ci ay compilation yu bëree bëri yoo xam ne artistes yu mag yi Sénégal fii ci mbalax def nañ ko, que ça soit muy rap. Mais dañoo gis ay jamono di dem, Pape Birahim jékki-jékki gisatuñ ko devant la scène. Lan la?
Waaw, c'est normal, c'est normal. Parfois da ngay liggéey, di nga liggéey ak label, du yow kese yaa fay nekk. Day bari artistes yu fay nekk. Des fois da ngay génn, après sa morom war a génn. Aussi man li ma daan voyage dafa bari, dama daan voyage lu bari. Génn fii, xam nga, nekk ci yeneen business, parce que du musique kese moo tegu quoi. Da ngay nekk say business bopp. Te terewul que nit ki, musique bi day nekk ci yow, day nekk benn don boo xamante ni saa boo ko yeewee rek day yeewu.
Day ñëwaat waay.
Waaw, saa boo amee envie way rek, da ngay way quoi. C'est un peu nag, c'est un peu dangereux benn côté, parce que comme fii Sénégal la, nit ci foog ñu lay gis tout le temps ngay nekk ci Waaye foog ñu lay gis ngay nekk ci bain bi pour que ñuy mën a, parce que ñoom buñ la gisulee rek dañu gaaw a fàtte nit, dañu gaaw a wax ni que ni kii lu tax lii ak la, alors que musique dafa laaj gëstu, dafa laaj xam-xam, dafa laaj xam fi nga jëm.
Boo ci focusul rek, waay.
Aussi di observer bu baax moo gën ngay dem.
Parce que bëri ay obstacle.
Voilà, parce que yàgg nga gis musiciens yoo xam ne dañuy dem, da ngay dem, dañ lay gis, da ngay produit, dañ lay benn instant da ngay stop quoi. Léegi dañu am carrière boo xamante ni dañ koy suivre quoi, dañ koy suivre pas à pas pour xool ci scène musicale yu mag yu nganda yi, nan lañ ci tegee suñu tànk. Moo waral suñu Waaye tekk tekkaaral bi ak xam fi ñu jëm yëpp pour mën a dépasser fi ñu nekk la quoi.
mondial quoi. Voilà. Ci tekk tekkaaral bi, problème label, nii lañ lay defee, nii lañ defee. Ñëpp xam nañ ne Pape Birahim dafa nekkoon ci label bu mag a mag. Xaw ma nag ba tey yaa ngi fa wala nekkoo fa, muy Prince Art. Da nga bàyyi Prince Art?
Waaw, léegi ñu ngi carrière solo la ñuy def, carrière solo la ñuy def ak ñi ma ci àndal quoi.
Lu tax nga jël décision bi bàyyi Prince Art?
Waaw, c'est normal, nit kay fu mu nekk ñaan nga Yàlla.
Gis fa sa bopp quoi.
Waaw, da ngay nekk fenn gis fa sa bopp, normal, mais nit mun na nekk fii, yaa ngi Dakar Live. Suba mën nañ la séntu que nga nekk TFM wala Wala nekk fenn, voilà.
parce que dañuy. Niveau bi dafa war a yëg.
Voilà, artiste, label jàngukaay la. Label formation la rek. Da ngay nekk foofu ñu former la, nga am fa xam-xam, xam nga, nekk fa ak ay liggéeykat, mais aussi da ngay des fois da ngay démarqué wu pour demal sa bopp.
Mais yenn saa yi dañuy dégg say fans di ko kaas naan ñun gisuñ la si ci biir Prince Art parce que dañ lay tardeel.
Waaw, loolu waxu nit yi la, c'est normal. Nit ñi ñoom moom seen bopp. Comme li ma lay wax, mun nga nekk ci label que mun na la arranger, que mun na benn instant mun na kii sa carrière quoi. Loolu moom c'est vrai quoi. Mun nga nekk ci label am chance que mu kii, que mun na yàq sa carrière quoi.
Yàq sa carrière.
Donc léegi yow yaay xam nan ngay gérer sa carrière, yow en tant que artiste, yow yaa koy xam.
Ok.
Yaa koy xam.
Yow, bi nga fay nekk, lan moo la gën a neex ak lan moo la gën a métti loo xam ne doo ko mës a fàtte biir Prince Art?
Waaye Prince Art jàmm laa fa nekkee woon, samay frère ñoo fa nekkoon, samay sœur, vraiment daal jàmm ju harmonie bu doy waar. Waaw, Prince Art nee naa woon maa daan ñëw sax label bi neex, xam nga, gars yi foo kontaan ree. Man fu ma nekk jàmm laa fay nekkee, du ma am dara lu may metti fenn, parce que dama naan sama àdduna dara metti wu ma dara. Lu ñëw rek noonu la mënoon demee.
Yàgg artiste Prince Art yi, yéen ñëpp jàmm ngeen sur.
Waaw, ça va, si ça va, jàmm rek, jàmm rek. Waaw, loolu moom am musul am xaar ma Yàlla. À chaque fois du ma taay tamit di ko wax, parce que am na ci mosuñu ma dégg ci affaire yi kii ñàkk fayda.
C'est vrai.
Ay kii nii bi ñuy def émission ak Mbaye Kouthia, dañ doon foo bi muy foo ne da doon diw da doon xeex ak Pape Diouf, parce que émission bi moo laaj loolu. Moo laaj ay mbalak ay mbalak, mais jàmm lañ fa nekkee ak ñoom. Après ku nekk après xam nga dem dem sa yoon quoi.
Donc da nga dem sa yoonu bopp, mais waxagoo sa turu label bi nga créé tegal ko sa bopp, li nga tegal woon sa bopp. Juste da nga jël sa yoon, mais nekkagul da ngay waaj a créé sa labelu bopp wala?
Waaw, actuellement ñu ngi dem suñu carrière slow. Incha Allah ci kàttanu Yàlla géral ko suñu bopp quoi. Di def album boo xamante ni vraiment ñoo maa ko produire sama bopp, ànd ceeg waa Impact Studio, sama gars yi vraiment. Ñu ciy participer bari na. Aussi musiciens yi ci joué aussi bari na.
Bari na.
Waaw, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Amuñu ci benn problème quoi, ñu ngi ciy dem mais nice.
Nice. Tout récemment ñu ngi gis nga def benn single, mu ngi def it, muy Yow laa nopp, je crois.
Yow laa
mu nekk single bu neex, macha Allah, nga dugal ko si sa chaîne YouTube. Est-ce que gisoo tamit single bi des na ñu accompagner ko, parce que mu ngi def show. Mu ngi neex, ñi xam musique xam nañ ni lii neex na. Mais côté buzz bi, est-ce que desul?
Waaw, xam nga actuellement boo defee, boo ubbee chaîne bu bees, da ngay def nànk petit à petit.
Chaîne bi kay moom mu ngi naaw.
Waaw, voilà, muy alimenté wu, nit yi di ko seetaan par nànk, petit à petit. Comme xam nga actuellement aussi showbiz bi dafa xaw a doy waar. Technologie bi dafa avancé d'une part. Yow mën nga génnee benn way mu def 1 million de vues wala 2 millions wala 3 millions, te nit yi duñ ko sax TikTok, duñ ko. Yow tu penses que da nga naan non, morceau bi cartonné wu.
Maa ngi capturé rek def 1 million.
Voilà, léegi yow léegi ki nga xamante ni moom dafa génnee musique, même bu fekkee dafa am benn 200 vues sax, te nit yi di ko consommer, di ko TikTok, di ko kii, da ngay xam ne morceau bi kat neex na nit yi quoi. Comprendre nga? Actuellement Yow laa nopp, boo xoolee ci TikTok bi moom moo ko lëmbee. Xam nga, mais tey bu fekkoon tey da nga am benn chaîne boo xamante ni dafa am doole, da nga koy mën nga ko génnee dans 2 jours sax mën na def 1 million.
1 million de vues, c'est vrai.
Mais chaîne la boo xamante ni nànk muy dem di flotter, nit yi di ko gis, yes, step by step, bu ko defee après nice.
Ouais, et showbiz dafa bëri coow, ndax xam nañ ne showbiz ak coow moo ànd. Tout récemment ñu ubbi suñu stade bu bees boobu nga xam ne ñëpp a ko rafetlu foofee sa Diamniadio. Artistes yu bëri nag joué nañ, am na artistes yoo xam ne joué wuñ, am na ñoo xam ne sax génn nañ ne musique gu Sénégal, rawatina mbalax, ku ma am ndey ak ku ma am baay la. Yow contacté nañ la?
Non, man contacté wuñ ma, moo tax dew ma.
Moo tax tegoo ko sa tànk?
Non, non, non.
Mais coow li ci am nii, Wally dañ kaa saboté, saboté wuñ ko, en tant que artiste yow ban jàngat nga siy def?
Waaw, yooyu man de vraiment du yu may lijjanti ak lu may toppatoo. Man moom vraiment nee naa ku ñu saboté, ku ñu saboté wul, ku ñu lii. Je préfère, nee naa musique sénégalaise fi mu toll, fépp foo xamante ni woote nañ fa, bu doon sama sago ñëppay presté. Ñëpp la seen xol di neex, parce que ku ci nekk say fans dañ fay daje quoi. Mais musique ak loolu parfois dañuy ànd, day ànd. Parfois da nga dem fenn foo xam da nga war a jouer, doo jouer. C'est dafay am.
Day am.
Dafay am.
Musique waay.
Mais li fa xew ak coow leeg yooyu yëpp vraiment man.
Focus aussi quoi.
Waaw, man lijjantiwuma ko.
Mais boo toogee di seetaan ñi ñiy sànni ay track yi Youssou Ndour di ko wax yenn wax yi, est-ce que tamit jaadu na ci ñenn ñi quoi laay wax?
Ah non, mais xam nga loo gis àdduna day am lu ko sabab. Dafa am lu affaire mën nañ ko lijjantee.
Dans l'amiable quoi.
Mu ngi noonu ak yar.
Mais soo bis
ak teggin, parce que cër baax na. Xam nga mag moom, Mag du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, ak ku nekk li ko Yàlla cërale ak ci domaine bu ne.
Doon waay.
Waaw, voilà, donc ñoom ñoo xam lan moo fa xewoon. Man dew ma, xaw ma lu fa xew.
C'est vrai.
Yëguma lu fa xew. Ni ngeen koy seetaanee laa koy seetaanee. Bu fekkee sax yéen dem ngeen sax, mun ngeen am.
Non, ñoo ñu ngi fa woon, franchement.
Waaw, yéen a ma ciy gën a xam dara. Moo tax man bu ngeen ma ci laajee rek, du ma ci am kàddu Waaw, du ma am kàddu bu sori bu ma ci wax quoi.
Amoo loo ci wax. C'est vrai. Côté boobu dañ koy tëj vite fait, mooy question bi ñu leen mujj a laaj rek. Am na tamit beneen côté boo xam ne ñoom dañ naan Prince Art, luy njiig luy njaag moom la. Ñoom ñoo créé maguy boobu noonu quoi.
Waaw, loolu garaawul. Léegi de boobu loolu moom bu ñu ko créé moom, da ngay jël caméra bi rek boo ko yóbboo foofu.
Dem laaj waa Prince Art.
Waaye di nga leen laaj ñoom ñu wax la, parce que man dew ma.
Comme ouais.
Xaw ma ku yor fiche conducteur bi.
Conducteur bi.
Xaw ma ku doon woote, xaw ma ku doon laal. Mais li ma bëgg carrément mooy que ni ñu am respect, am considération ci yeneen nit yi nga xamante ni peut-être que Yàlla cërale na leen, ndax àdduna amul solo quoi.
Waaye ñoo xam ne monument lañ ci
Ñoom waaw, ñoo bokk lépp, ñoom ñoo bokk lépp. Aussi bu ngeen bëggee dem lu xam lu xew rek, da ngeen ñi nga xamante ni ñoom la concerné, ngeen laajte leen moo tax lii laa la lële.
Waaye c'est vrai.
Voilà, mais man bëgguma bokk ma ci yooyu, bëgguma nekk ci artistes yi polémique.
Léegi boo doon jox conseil say frères artistes, lu si mel ni Pape Diouf, Wally Seck wala keneen ku munti doon, souvent ñu lu ñu dégg ci yenn coow, ban conseil nga leen di jox?
Ah non, mooy conseil ku ci nekk yow mën nga conseiller sa bopp, parce que magum jëmm nga. Ku ci am sa njaboot yor ko di leen dundal, di lijjanti say problème, mu yaa mën a conseiller sa bopp. Man ma conseiller sa ku ne na nga conseiller sa bopp, xool li nga xamante ni moo tax ba musique sénégalaise ñu respecté ko, mu doonoon ay mag yu fi nekkoon, doon ay modèle quoi. Kenn daanu leen dégg ci dara.
Ci dara, waay.
Parce que dañuy nekk ay des vrais artistes. Vrai artiste doo ko dégg ci détail. Parce que Voilà, parce que dafay fees dell ak xam-xam.
Ci lu ñàkk fayda, waay.
Comprendre nga? Donc bu ñu xoolee ci ñoom rek, parce que am na loo xamante ni bu ñu ko defee dañuy yàq musique bi. Aussi ñi ñëw aussi dañuy topp seen tànk, parce que dañuy yaakaar ni musique Yee, rayante bi mooy tax nga mën a am yenn popularité.
Mooy bad buzz bi quoi. Créer buzz Loolu.
Non, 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 xam nga am popularité bu rëy, considération moo ko gën. Nit ñi considère la, xam ni carrément yee nit nga.
Moo ko gën. Respecté la.
Te mun loo weesu nit ak koo mën a doon ak loo mën a doon quoi. Mais bu dee conseil, ku ci nekk rek jéemal xool.
Jéemal sa xool sa bopp.
Yeah, non,
Ci ñaari génération yi, démb ak tey. Seen génération ak génération paa yi, différence bi lan la?
Yar la ak teggin rek. Différence bi yar la ak teggin.
Donc kon yéen seen génération bi.
Yar la, teggin ak xam-xam.
Ak xam-xam.
Waaw, ñii amuñu xam-xam, ñee li ñu am yar, am teggin, am xam-xam.
Te am expérience aussi.
Am expérience.
Donc
Moo tax ñoom ñu nekk ba toll ba âge bi ñu am ni continuer di way quoi.
Waay, donc yéen seen génération kon am na lu leen manqué mooy yar bi.
Xam-xam ak yar daf leen dese quoi.
Da leen dese.
Yeah, voilà.
Mais ci côté musique mën
Non, côté musique am nañ baat yu neex. Mën nañu way. Am nañ présence scénique. Xam nga
Parce que yow moom boo waxee ci musique da nga cee war a wax. Moo tax ma laaj la loolu.
Non non Voilà, neex nañu jaay. Neex nañu baat. Mais foog nga nekk nit. Doomu aadama day nekk nit, doomu aadama day yaru, day xam boppam, da ngay xam fi ngay teg sa tànk, xam li ngay wax, xam li ngay def.
Waaye surtout.
Aussi musicien dafa war a musicien dafa war di dafa comme médecin la, day faj. Musicien day faj, musicien day yar. Da ngay fekk koo xamante ni peut-être que yaram des na. Nga yar ko ci sa musique. Nga yar ko ci sa comportement. Mais bu dee lu xew rek, doomu aadama yëpp dañuy am jotu génn ci internet bi, ku nekk di wax lu la neex, di n'importe quoi. Te ngeen waroon tal leneen, ngeen war a tal nu ngeen développé seen réew, ngeen war a tal noo yaree sa njaboot. Xam nga nit ku nekk boo talee, gis nga doomu aadama boo gis ci àdduna mu tal boppam, mooy que ni moom muy xool fan la war a dem ak fan la war a yegg. Muy tal njabootam. Muy tal Yàlla suñu borom. Muy tal digganteem ak nit yi.
Ak nit yi, c'est vrai.
Engagement bu garaaw a garaaw a garaaw la.
Dëgg la.
Bu diis. Mais engagement bu neex la.
Bu neex la.
Ndax ëllëg da ngay tëddee njaaxaanaay.
Waaye te da ngay xam yow fi ngay teg.
Da ngay xam fi ngay teg sa tànk.
C'est vrai.
Mais boo noppee topp topp benn mouvance boo xamante ni c'est du n'importe quoi, ëllëg da ngay am lu la naqari. Say njaboot am lu leen naqari. Ngay rëccu naan lii bu démb doon tey, parce que loo fi gis day passé.
Day passé, c'est vrai.
Kullu man alayha fan.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Donc lépp loo gis rek day passé quoi.
Day passé.
C'est éphémère.
Waaye lépp loo gis day passé, c'est vrai. Mais est-ce que bokk nga tamit, bon, musuma gis nga def ko, franchement parler, ci artistes yi créé buzz pour rek nit ñi xam, fekk ne li ñuy wax bad buzz la amul?
Man soxla ma loolu. J'ai même pas besoin de ça, parce que nuruwul ak man quoi. Ku ne da ngay def li nga Da ngay def li niroog yow.
Li nekk si yow quoi. Parce que
Man bu ma jéemoon def ay buzz du sotti.
Quoi, ouais.
Voilà, xam nga tey man mi daan toog ak samay xarit ne leen interview, képp ku ñuy laaj ci man, bul wax loo xam ne nekkul ci man di ut lu ma neex, waxal li nga xam, parce que man li nga xam ci man, man ragaluma ko. Il faut être positif. Nul n'est parfait, mais il faut être positif ba yow doo ragal ku ñu laaj micro ci yow.
Mu war a wax ci yow, mais amul yokkal, amul wàññi, parce que booy yokk sax da nga may déranger. Nay dëggu rek. Ay buzz, man soxla ma ko. Génne naa fi album mu toj àdduna bi yëpp. Te buzz amu ci. Est-ce que buzz def ci am? Da ngeen dégg lii ak laak lële. Album bi nit ñi dañ ko consommer parce que dafa neex.
Mais léegi musique, gars yi noonu lañ koy defee.
Waaw, mais kooku
Single sax ñu ne ñaar ñaar dafal dugalal ma photo bi maag diw dañuy génn, fekk single la.
Ah, ñoom loolu seen kii la, seen vision la quoi. Am nañ ci droit. Ku nekk rek am nga droit def lu neex quoi.
Ouais. Tout récemment jot naa benn information aussi, parce que say fans day baax ñu xam ko, da nga takk soxna.
Ah, man am naa jabar.
Mais te dox defoo comme gars yi woo média bi ñu.
Mais gars yi, man duma gars yi, gars yi duñu man. Ah, man duma gars yi, gars yi duñu man.
Mais doo.
Xam nga gënoo gars yi. Gars yi gënuñu la, mais duma gars yi, gars yi duñu man. Ku nekk ak sa façon.
Olof la.
Sa façon dundi.
Ni ngay doxee.
Ku nekk ak li la neex. Yeah. Il faut être responsable ci say business.
Waaw, def say sa vie
Yow yaay way, génnal nga way sa jabar, takk ko, ñu war a dem dem gën sëy sëy bu barkeel.
Dañ koy siiwale boo tax même pas un mois nga dégg ne.
Waaw, gis nga, ñaanaluñ leen Yàlla loolu, mais souvent du làmmiñ yëpp baax, du bët yëpp baax quoi. Affaire soxna, booy ut soxna doo ut jabar, nga ut soxna. Soxna su baax soo xamante ni macha Allah.
Am na
xam nga ëllëg vraiment doo dóor sa loxo bi ci ëkk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko waxee que ni ndax nit mën na takk nit ndax intérêt, ndax nit mën na takk nit ndax taar, ndax nit mën na takk nit ndax alal, dafa ne nit mën na takk nit par intérêt, par alal, par taar, par ñaan yax bu rëy ak nit ku mu neex mën nga takk ku la neex. Mais moom nee na bu lay digal, da lay digal nga dem takk borom diine. Bu ko defee sa loxo dugal nga ko fu Fu baax.
Fu baax. Macha Allah, macha Allah. Léegi nag dañuy dugg ci carrière bi. Ah. Comme dama koy waxee, 2022 la ñu nekk. Donte gëj nga génn def ay spectacles yi mag, mais lan mooy projet yi ak lan ngay waaj aussi pour ses fans?
Waaw, si ñu ngi waaj actuellement, ñoom ñu ngi béggee, ñoom ñu ngi happy ci Yow Laa Nopp bi, ñu ngi ciy bég. Parce que mooy li lay wax, ñoom dañuy bañ a gëj a gis seen artiste quoi.
Surtout waa Médina yi dañuy laaj.
Voilà, mais comme ñu ngi may gis, alhamdulilah, ñu ngi may gis. Xam nga man moo dama nekk beneen boo xamante ni nag parfois sama chemin man maa koy demee nu ma ko sentir Yee, nu ma ko sentir rek.
rek. Du la mën a.
Su ma may envie way rek dinaa way.
Loolu la quoi.
Voilà, su ma amul envie way du ma way. Xam nga, voilà quoi. Mais bu ma wayulee, nit ñaa ngi way.
Nit ñaa ngi woy.
Nit ñaa ngi bég.
Ah, mais kenn Tamit am na ñoo xam ne aussi dañuy bëgg nit ki.
te looloo neex. Waaw, moo tax ma ne la su ma amee envie way rek dinaa woy pour que ñoom ñu kontaan, way leen loo xamante ni aussi tamit dañuy bég.
Mais mun nañ xaar projet yi yàgg.
Si album bi pare ne, teg nañu album boo xamante ni album bi, waaw, bàyyi ma leb tur bi.
Album bi mun nañ xam tur Non, mais ñamal ma ko fii mu nekk.
Non, non, garaawul, bàyyi ñu leb tur bi rek. Mais album bi pare na.
Leb tur bi,
Alhamdulilah, Yàlla def na, def nañu album bu nice quoi. Donc ñu ngi xaar pour defaale aussi ay spectacle yu yu bari.
Am nga ñoo ci invité ci rap as artistes yi?
Non, album bi amul featuring quoi. Am na nag am na featuring yu ma def yoo xamante ni génnagul, mais album bi amul featuring. Comme deuxième album la, deuxième album parfois da nga koy def pour wane.
Wane sa wane doole bi.
yaa nga Waaw, nga voilà, nga prouvé. Donc xam nga tey nga génne benn tube rek, nit yi apprécier ko rek, mun na jaay sa album. Te Yow Laa Nopp bi, gis nga, macha Allah, nit yi dañ ko bëgg, te am na yu ko dàq.
Yow Laa Nopp bi moom Cartonné na, mais nag dafa cartonné.
yu ko dàq foofu. Am na yu ko dàq.
Xam nga ak période bi mu génn sedd bi.
Waaw, voilà, dafa baax waa, gis nga.
Célibataire yi, ñun célibataire dañ koy déglu di bëggee. Mais ci Yow Laa Nopp boobu laay ñëw ci côté musique ba tey. Ah, ndax il faut ñu wax tamit sa fief, donte doomi Sénégal nga, mais dafa am fooy sago muy Médina. Sa relation ak artiste Médina yi ak sa demalante bi nice.
Artiste Médina yi samay doom lañ, samay jarbaat, samay rak. Xam nga, samay doom ñoo fa nekk, samay jarbaat, samay rak. Xam nga ñu am talent. Donc maa ngi leen di ñaanal ñoom aussi ñu am carrière bu nice quoi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, maintenant man li ma ci gën a neex mooy que ni artiste bu si nekk da ngay jox sa morom cër. Waaw, loolu mooy Médina.
Allah.
Aussi ku ci ay la xewle benn affaire ni ci dem, xam nga, accompagner la. Vraiment loolu mooy Médina quoi. Ku ci nekk xam nga sa morom. Ci jox ko cër.
Jox ko cër.
Voilà.
Mais est-ce que mën nañu xaar Pape Birahim au El Hadj Keita au keneen ku dëkk Médina ñu créer benn projet pour Médina ci musique?
Si kat def nañ benn sound way ci Médina, man, El Jazz, El Hadj Keita, waaye benn son, benn son bu nice. Loolu mooy Médina, loolu nga gis noonu. Mooy Médina quoi. Médina amul ay yooyu.
Donc kon yeneen koñ yu fa am.
Non, Médina amul loolu. Médina moom respect.
Grand bi.
Amul loolu yëpp, amul loolu, amul fenn.
Kon leer na.
Médina moom taluñu loolu sax.
Waay.
Ah, fii koo fi wax la, koo fi waxul, lu mu koy wàññi?
Day tax mu gën a nekk si jàmm rek.
Voilà.
Mooy loolu. Léegi nag bi ñuy tëjee ak tamit bi ma lay gën a wax laaj tamit mooy par rapport sa digganteeg ak Bamba Fall. Gis naa na ku fidèle nga. Lu tax ma wax ko man la concerné. Seen relation yéen ñaar, parce que coow li bëri woon na.
Non, Bamba coow li bëriwul sax, ndax li tax coow li bëriwul parce que nit bu nekk nit, non, non, pas loolu, nit bu nekk dañ lay xamee nit. Xamee ni sa xarit la. Bu ko defee Tey ñi nga xamante ni ñoom la Bamba doon jonganteel, ñoom ñi ngi biir Medina.
Waaye
Te maa ngi fi ak ñoom ci jàmm ak salaam, te kenn waxul A, kenn waxul B.
Gisuñ kenn wax.
Parce que dañuy non, kenn du ma wax dara, parce que Bamba Fall sama nit la. Bu doon yow yaay Bamba, ma ànd ak yow ba mu neex ni da ngay ñeme sa nit.
Dëgg la.
Xam nga, da ngay ànd ak moom, li ñu naan dompat sax ci sot la bokk. Munoo ànd ak sa xarit, dara am nga naan non, damay kii parce que sama statut, sama laa, loolu amu fi. Àdduna da ngay dem ak ki nga xamante ni sa nit la, nga dem ak moom ba jeex, ñu xam ko. Xam nga, mënuloo ŋarale benn taat, mënul war ñaari mbaam wala ñett ñett, mënul nekk.
Dëgg de.
Àndal ak nit rek, nga ànd ak moom, après mu jeex quoi. Lu ci am rek ñu xam ne loolu la.
Loo si góobee gar ko.
Non, lu ma ci góobee gar ko.
Parce que gars yi dañu doon wax naan non, Bamba lu tax mu dem tëgg invité Sidi Diop nii te invité wu le gens, te ñu bëri xamuñ nu mu demee.
Ñoom fan la ñu gisee Bamba Fall tëgg invité keneen te keneen? Déjà nañ bàyyi di wax lu leen xamante ne leeru leen. Sidi Diop ba muy tëgg, du Bamba Fall moo organisé concert Sidi Diop.
Voilà.
Ñoom pour que ñu jot Bamba Fall seen bopp, Zeyna mu may dégg, man maa yëkkati numéro Bamba Fall jox leen ko. Pour que ñu jot Bamba pour dem, macha Allah, mu jàppale leen.
Jàpp na si.
Ma dama ne Zeyna, comme da ngeen di dem Medina, bu leen fa dem te jokkoo leen ak maire bi, ngeen waxtaan ak moom, mu dimbali leen ci ay ticket.
Pourtant geste bu rafet nga def.
Mais boo deful loolu, lan ngay def?
Te boo ko waxtoon tey fii, nit ñi duñ ko
Ah non, mais foog nga xam nga, foog ñu wax loolu, foog ñu yu demee noonu do foog, parce que musique bi foog ngeen di jàppalante. Nit day ñëw ci sa fief di fa jouer, jàppale ko mu am fa ndam, parce que mën nga dem ci fief am di fa jouer. Moo tax ma ne leen Zeyna, dem leen ci Bamba mu dimbali leen, jàppale leen, nit yi dem accompagner Sidi Diop mu jouer mu neex, parce que Sénégal la.
Kon gars yi léegi xam nañ mbir mi nan la demee ndax.
Waaw, noonu la demee. Mais Bamba tëggul, tëggaanewul, mais ñëpp la yemale.
Ñëpp la yemale.
Waaw, man sama bopp nee naa ko yemaleel ñëpp, artistes yëpp benn lañ. Ki dëkk Medina, ki dëkk feneen, maa ngi ni am ay fans baali ba. Am ko feneen ak feneen.
Fépp kay.
Léegi man maa moom Bamba Fall ba Bamba Fall du dimbali kii wala laag la, man moom Bamba Fall, Bamba Fall sama xarit la rek, mais poche am moom moo ko moom. Poche am du sama poche. Voilà.
Pape Birahim, c'est vrai. Bon, Pape Birahim, xam naa ne bii la ñuy jeexee, actualité oblige, parce que ku wax instant bi wax li nga xam ne moo nekk xeex ga am fële ca Ukraine ak diggante Russe, ba nit ñi naan troisième guerre mondiale day am. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax man mii moom préwu maa dem troisième guerre mondiale, ndax maa am ci ay dégg rek mooy loolu. Ban kàddu nga ci sànni en tant que porteur de voix?
Ah, mooy gars yi nañ ci waslu àq rek, parce que gis nga affaire guerre, li koy andi lu ndaw lay nekk.
Dëgg la.
Guerre moom lu ndaw, ñaari xale yi bokkul koñ mun nañu xeex. Ñaari xale yi bokkul koñ Mun nañu xeex sax, ku ci nekk gaañ sa morom, ku ci nekk koñ bu nekk ñëw révolté wu, mu andi guerre.
mun nañu xeex.
Donc nañuy dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñooy président yi nga xamante ni ñu ngi ci àdduna bi. Nañu waxtaan ak Alaaji Poutine mu may jàmm.
Mu baax mi.
Nit ñi, Alaaji Poutine mu baax.
Waaw, xalifa président yi. Mais ci Alaaji Poutine.
Xam nga Poutine, kanam gi sax Poutine lay nurool. Xam nga mooy que ni Poutine da may ñu nit ñi jàmm rek, te la ñu guerre, te la ñu ay bomb yu ñuy sànni. Na gars yi waxtaan ak ñoom normalement, mu bàyyi.
Cool, fine, bu bëggee ñu jox ko lépp.
Voilà.
Mu am solo. Mais sénégalais yi nekk Ukraine te ñu ngi yuuxu fu nekk tamit, lan ngay dalal?
Même joueurs yi nga xamante ni vraiment Poutine dafa leen fan, ñi nga xam ne gis naa nga photo ak ay wax leen ci Poutine. Mais am loo xam ne bu amee ñi nga xamante ni ñoom ñooy woykat yu mag a mag yi.
Waaye ñoo war a jóg, c'est vrai.
Voilà, def benn def musique sax. Xanaa Poutine.
Kereel ko pour Poutine.
Poutine bu ko nit ñi wooyee.
Waaye dina bàyyi.
Poutine dina réglé.
Waaye Mais
Poutine réglé. Ah non, mais Poutine, yow gars yi jógee ci corona, waxuñu dara, nga ñu mu bëgg ñu andi la ay.
Te bawul de, fi mu ne nii day gën di teg tànk te loolu.
Non, mais na bàyyi, arrangé wul kenn, na bàyyi.
Sénégalais, yeneen doomi aadama africain aussi ñu ngi Ukraine.
Na gars yi way. Tey li gis nga li ñu war a wax mooy genre affaire yu mel nii.
Ñu woy.
Na waa monde bi way, artistes yu mag yi. Poutine bu ko déggee bilaa yaram bi dina daw, taggal ko ay maamam. Poutine dina rek.
Yow en tant que artiste nii, boo wooyee nii rek, Macky Sall wala ne lay jox arme nga dem xeexi Ukraine ak Russie, di nga dem?
Non.
Comme yéen artistes yi.
Poutine nee ma dama la arme bi gën a gaaw, na gaa yi way.
Na gaa yi way.
Na gaa yi dajaloo, nu Youssou Ndour woote.
Waaye.
Amérique. Beyoncé woote. Feneen ak feneen.
Feneen ak feneen.
Gaa yi woote, ñu woy Poutine, ne ko nag ñëpp dañ la destiné way bi, way yi pour que nga bañ a guerre. Guerre bi arrêté.
Waaw, taggal ko ay maamam.
Taggal ko ay maamam rek, xool fi mu xam nga.
Fu mu bokk.
Xam naa ne wóor na ma nit nu mu tudd di kooku.
Ah, ci nit fi ne lay bokk rek moom kay.
Gilbert Poutine Mbaye bay baayam wala.
Waaw, daa mel xam.
Wala Arnold Poutine ci moom sax demee garaaw. Nañu may jàmm rek nga quoi, incha Allah.
Nañu may jàmm Waay, mais maa la koy laaj léegi ba boobu yaa ngi wax, moo taxoon bëgguma la dagg foofu laa bëgg sax ñu tëjee, mooy sénégalais yi fa nekk, parce que tamit métti na trop, gisuñ papa, gisuñ yaay, ñu ngi yuuxu. Lan nga leen ñu gën a ñaax pour seen xel dal ak tamit pas-pas bi ci état bi war a def?
Waaw, moo tax xeex baaxul. Ay du yem ci bopp borom, day laal ku ne. Nañu billaahi na chef d'état yi jóg. Ndax booy àtte xeex doo gëdd nit ki.
Dëgg la.
Nañ ko neexal. Poutine xam nga tey Keneen ku gàtt ki moom.
Surtout borom doole. Pare na de, mu ngay
moom kenn xeexul ak moom.
Moom ku xeex mu bëgg a xeexu moom, xam nga moom kenn xeexul ak moom quoi moom.
Turam sax balaa moom.
Vraiment moom, xam nga moom kenn xeexul ak moom quoi. Kenn dugalu la ci kenn, kenn jéemu la sax xool xosi. Vraiment na woote fair play rek quoi, nit ñi andi jàmm. Moom instant ku ko laal rek la bëgg mu yëngatu. Te kenn laalu ko. Xanaa boo dundi te xeexul di nga ko bàyyi. Kenn xeexul ak yow. Nañ wax ak Poutine après, xam nga Poutine dawal yërmande.
Jàmm am.
Mu jeex tàkk.
Waaw, macha Allah.
Voilà.
Kon jàmm moom mooy si la lépp.
Bon, suñu dëkk bi ngëp la de. Te Poutine
Xam nga dañoo yëpp dëkk yi ñu dendal nii rek, waaye ñun ngëp la de.
Non, wóorul.
Fekkee Coupe d'Afrique bi ñu gagné tax ni ñu foog ne dëkk bu mag lañ.
Te Poutine jël nañ Coupe d'Afrique, Poutine bi xam na Sénégal wóorul. Coupe d'Afrique bi.
Waaye xam na ko moom.
Yàlla na Yàlla jàmm.
Yàlla na Yàlla def jàmm ci Ci àdduna bi
Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp. Waaw, ci barke suñu mag ñu baax ñi.
Amiin, amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci barke ci appel bu màgg bi Seydina Limaamullaahi bi jëm ni sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla def jàmm daal ci Sénégal, def ko fépp quoi.
Macha Allah.
Xam nga aussi yéen tam ngeen jàppale askan wi, jàppale ndaw yi, xam ni li ngeen di véhiculer yëpp ak li ngeen di dem di ko gis, di ko partager. Xale yi moom la ñuy xool, seen rakk yi, seen doom yi, suñu doom yi ah.
Ñun
ñooy après ñun ñooy propre responsabilité bi.
C'est vrai.
Xam nga te ku ci nekk Yàlla dina la laaj sa micro bi ba nga ko yoree, la nga daan, lan nga doon wax ak nit ñi ak lan nga doon di ko diffuser ah. Loolu c'est important.
Loolu c'est important.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ku ci nekk ci yéen sàmm nga, te sàmm bu ñu la nekk nañ la laaj li nga doon sàmmee li nga yor.
Li nga yor.
Donc c'est important pour yéen ñii. Bu leen nit waxee yoo xam ne day andi fitna sax, bu leen ko génnee.
Bu leen ko génnee, c'est vrai.
Waaw.
Loolu jar na bàyyi xel.
Ah, c'est important, dañ la koy laaj. Way bi dañ la koy laaj la way dafa xaraam. Dañ lay laaj li ngay waroon way lan la.
Lan la way, parce que bu ñu la woy daa xaraam nga expliqué.
Voilà, mu ngi noonu nga expliqué lan Voilà.
moo taxoon may woy pour jàngal nit ñi. Ñoo lañ dem def séance d'écoute xool.
Waaw, c'est ça. Xam nga boo ci waxee yoo xamante ni
Boo si waxee ay yéegal ma wàcc tey nga dee. Kon donc mi ngi noonu ah. Mais tamit di ñaan Yàlla jàmm am foofee ca Ukraine ak Russie, ñaari dëkk yëpp na fa jàmm am.
Amiin.
Waaye jàmm am ci àdduna bi yëpp, parce que tamit démb xaw ma barki démb maa ngi seetaan benn vidéo, ndeysaan, benn Sénégalaise bu jigéen. Mi ngi wax bay bay jooy, di wax situation bi ñekkee foofu noonu. Mais ñooñu instant bi ñaan nañ état tamit xool nan la ci defee ay jéego. Parce que gis nañ tamit gars yi di def affaire de xeet, mooy jël nit ñu ñuul ñi sax di leen jéem a beddi, di leen buux pour ñu dugg, bañ a dugg ci bus yi. Mais am na benn Marocain bu jot a génne sax jam pour que ñu bàyyi nit ñi ñuul yi dugg. Ça montre que ne kon africains yi ñoom dañ leen bëgg a tuutil fañ nekk, waaye fu mu ne lii nekkatul guerru africain, mais guerru àdduna yëpp la.
Àdduna bi.
Mais kenn ku nekk nag fa nga am fa ngay lijjanti. Ñun Sénégal lañ am. Ngir Yàlla, son excellence président de la République Macky Sall, yow mi nga xam ne yaa mun yaay dindi instant bi, ginnaaw Yàlla yaa yow la fi Yàlla teg, ñu ngi lay ñaan nga xool nan nga ci defee ay jéego, parce que doomi Sénégal yi nekk Ukraine fu mu ne nii sonn nañ. Ku ci amul mbokk am nga ci xarit wala am nga ci koo xam ne jege nga ko. Nañ dem ñu xool nan lañ leen mën a indiwaate ci réew mi. Bu jàmm amee xayrun, bu jàmm amul ñun ñu toog seen réew dund seen jàmm. Ndax nag fetal rek laa la wax xajul ci kër, waxuma la ak bomb mu ne pëm. Yàlla ñu ci Yàlla musal waay.
Yàlla ci Yàlla musal.
Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin.
Pape Birahim, ñu ngi lay sant di la gërëm, waxtaan bi neex na lool.
Macha Allah.
Mais lan nag ngay baaxee say fan su ko defee ñu tëjee ak loolu, parce que gars yi dañoo yàkkamti dégg voix bi.
A fan si de maa ngi leen di béggee rek ñoom saa su ne, di leen, waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ni namoon nañ ñoom, namoon nañ sax samay sortie quoi, génn waxtaan ak askan wi. Ñu ngi Yàlla daal def fi jàmm, aussi rafetal xol yi, soppi jukko yu ñaaw yi fi yooyu aussi, ñiy wax ci lu am importance, ñi génnee seen làmmiñ yi loo xamante ni day jëmale réew mi kanam. Ku ci am loo xamante ni da lay wóor ne lii boo ko véhiculé day yàq fitna, baaxul. Yàlla nee na bëggul ku yee fitna. Lépp loo xam ne boo leen ko waxee mu andi ay polémique, ñu saaga ci nit, xeeb ci nit, wax ci nit lu ñu ko war a wax, te nga koo denc, génnee lu baax ci moom. Lu ñaaw sax mun ngeen ko jéem a rafetal quoi, mais du ngeen ko def à chaque fois rek lu ñaaw rek, lu ñaaw rek, nit ñi di rayante, di saagante, xale yi di ci jàng, ëllëg ñu màgg topp tànk yi nga xamante ni du ay tànk yu baax.
Te ñi ñaan ñoo siiw ñooy def yooyu souvent.
Nañ dimbali xale yi, nañ dimbali xale yi ndaw yi di ñëw, ndax li ñuy gis dañuy yaakaar ni loolu mooy li baax, te lu du lu baax. Internet amul kubéer, amul caabi.
Internet amul kubéer, amul Mais est-ce que gars yi xam nañ ne internet amul kubéer, amul caabi?
Amul caabi. Waaw, mais foog ñu xam ko. Buñ ko xamulee dina metti, dina metti ci génération bi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw, te nañ leen yërëm. Voilà. Donc daal tëjee di leen nuyu bu baax waa Dakar Live TV.
Dakar Live TV.
Ah, vraiment seen laaj am na solo. Macha Allah, nii lañ koy bëggee, dañuy bëgg di waxtaan ak ñoo xamante ni vraiment am nañ culture générale pour ñu mën a expliquer li nekk ci dëkk bi. C'est très important. Di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, ñëpp am jàmm. Tey jii booy di nga fier maak yow ci beneen terre, si rongoñ taal di feer, ngay nooyi beneen air, waxal yow yaay li gën a neex sama xol, ndaw si nopp naa la.
Fu ne dem naa fa man, gisuma leneen lu la gën. Jox ma ko sa xol bi laa lay laaj, gestu ma, damay góor gu bari caaj, nopp naa la bala muy neex ñu dem ba war a sëy ma teral la.
Macha Allah, kontaan naa. Man su ma gisee ku mun woy, ku mun musique, damay kontaan. Boo xamee musique, boo gisee ku ko mun, da ngay kontaan.
Macha Allah.
Ndax soxor jaru ko ah.
Jaajëf.
Donc mbokk yi, mi ngi noonu ah, seen émission waxtaane la woon ak ki nga xam ne mooy Pape Birahim, mi nga xam ne nee naa la bokk na ci ñi nga xam ne jëmal nañ musique Sénégal ci kanam. Bu fekkee da ngay déglu musique ci yar, ci lépp nag, ci solin, ci profil ba, ci wax ja, musuñ ko dégg mu wax lu ñaaw, musuñ ko fréquenté, xamuñ ko, dañ koy gis ci net bi nii ñu gisante nii. Mais nit da ngay seetal sa morom nit lu baax. Donc mi ngi noonu, waxtaan bi mun nañ cee jàngee lu bëri, ndax émission waxtaanee la woon fii ci Dakar Live TV. C'était Paco à la présentation, di leen jox dox daje ba beneen yoon, di leen wax leneen fii rek la, amul feneen. Dakar Live TV, one love.
One love.